Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV, di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ma bikum min nihmatin fa min Allah. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen bége, di amaan mbégte lool ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaayu Alquran, seen jotaay bu mag bi nga xamante ne mooy Atadabbur. Ñu di ci waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala, di ko jéem a settantal, di ko jéem a xereñe. Afala yatadabbaruuna alquran, loolu mooy joxoñ bi, moo tax ñuy ànd di ko jéem a topp, di ci ànd ak yéen saa su nekk. Jaajëfal nañ bu baax bikki solo si ngeen jox jotaay bi ba di ko topp, di ko aimé, di ko partagé, di ko commentaire, di ci yónnee seen ay njàngat, di ci yónnee seen i yóbbante, waaye di yónnee itam seen addiyee Alquranul Karim. Yal na Yàlla fay leen. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Amaan naa mbégte ci feggoowaat ci ak imaam Aboubacrine Traoré, ni ñu ko baaxoo defee, moom laa ci àndalaat, ñu teg suñ baaraam fañ ko teggee woon ay bis gi ñu génn. Imaam, ñoo ngi lay nuyu, di amaan mbégte ci janoowaat ak yow, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi alladi awdaa fi kulli aaya min ayati kitaabihi asraran la tuad wa ajaib la tuxsa wa mucjizatan la tanfad. Wasalaatu wassalaamu ala muallimi albashariya kaafa. Allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana innaka anta alalimu alhakim.
Amin.
Allahumma inna naudu bika min ilmin la yanfad, min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yaxsha, wa min daawatin la yustajabu laha. Ñi ngi sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di bég ñu nit bu baax a baax ci feggoog yow jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu ak tadabbur, muy settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, ñun ñi ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp di ànd ak ñun ci jotaay bu tedd bi, Yàlla boole ñun ñëpp ci aljanna firdaws, ñu toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñuy fàttali ko jotaay bii nii. Yàlla nañ ko Borom subhaanahu wa taala defal.
Amin yaa rabbal alamin. Yàlla nañ ko Yàlla defal, imaam.
Amin, amin.
Ñi ngi lay masawu coona, fas yéene tàmbaliwaat a waxtaane téere bi, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Daa mel ne doomu aadama mënta ñàkk a sonn.
Dëgg la.
Dañ koy faral di wax, waaye sonn ci lu am njëriñ baax na lool.
Dëgg la.
Xel itam dafa nekk ci jëmmi doomu aadama, waaye mënta ñàkk xalaat.
Dëgg la.
Waaye doomu aadama góorgóorlu ba di ko orienté ci muy xalaat lu am njëriñ baax na lool, ndax lu ko mooy rek danaan tekk di ràbbi pexe, waaye la muy ràbb mën na koo bañ a jariñ ci àdduna, mën na koo bañ a jariñ alaaxira. Moo tax bu ñu nee nañ xellu, xerawlu, settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala, day mel ne yaa ngi joxaat xel importance bi nga xam ne moom la ko Borom bi subhaanahu wa taala jox.
Dëgg la, dëgg la. Alquran bi day fëgg xel yi rek pour ñu yëg, ñu yëngatu, ñu nàcc, ñu jouer seen rôle. Dañu am mission, te seen mission gën a tedd.
Dëgg la.
Ndax mission wu xel bu jaaree yoon rek léppay baax. Moo tax Yàlla di wax toujours afala taaqiluun. Bu ne afala yatadabbaruuna alquran, xel mooy tadabbur. Xanaa du ñu méditer, du ñu settantal alquranul karim, te xel moo koy def. Te waxoon nañ ko fi du benn du ñaari yoon kese ne ñii dugg safara ëllëg, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Bu ñuy reconnaître seen i erreur, seen i njuumte, li leen yóbbee ba ñu dugg safara mooy ñàkk jëfandikoo xel mi leen Yàlla jox.
Dëgg la.
Wa qaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Parce que Yàlla ne faatarafu bi dambihim.
Allahu akbar.
Gis nga, kon ñàkk jëfandikoo xel moomu moo leen waral, maanaam ñoo moo tax ñu dugg
Nga xam ne ña nekk sawara ba tëdd fa, ñoom ñooy wax la leen fa dugal. Ñu ne law kunna nasma'u aw naqil. Ñaar yooyu daa mel ne mënta ñàkk, ñaar yooyu ñooy ànd, maanaam dégg Ak xalaat.
Dëgg la.
Bu fekk ko, parce que olof ñooy wax ne bopp bu nar a am barke. Nopp yi dégg ndigal moo ciy sax.
Dëgg la.
Ma déglu keroog ci suñu rassemblement bi, Oustaz Gallaajo Ka wax ne bopp bu nar a texe, nopp yu dégg ndigal moo ciy sax. Nopp yu déggal boroomam moo ciy sax.
Moo ciy sax.
Ma ne ko waxin wu rafet la. Ndax nopp yu déggal boroomam, bopp bu mu sax, bopp boobu nar naa texe.
Dëgg la.
Waaye law kunna nasma'u mooy li ma doon déglu ci waaraate. Daan ko déglu ci alxuraan, daan ko déglu ci njàngal mi. Bu doon ba ma ko dégloo dégg naa ko. Aw naqilu, samam xel itam ma xel xerawlu ci ba mu yóbbu ma fu am njariñ. Kon maa kunna fi ashaabi sa'iir, tey jii du ma nekk fii ci biir sawara. Suñ borom ne leen kon baax na, ndax faxtarafu bi sanbihim. Mooy yéen a reconnaître seen bopp, seen ay sikk. Te nit bu nangoo liñ koy won lépp ci ay preuve ngir mu nangu ay njuumteem dong tax. Alxuraan waxee na nu ne ak nun.
Waxee na nu nekk ak ñun. Waaw, moo tax borom bi wax na ko ci façon bu nekk. Wa laqad darabna linnaasi fi hada alqurani min kulli mathal.
Allahu akbar.
Gis nga comme li nga wax rek.
Min kulli masal.
Min kulli masal. Amul lu mu bàyyi. Waaw, te indee na ko façon bu ne. Façon bu ne. Wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun.
Allahu akbar.
Ngi noonu. Misaal bu ne jox nañu ko, parabole bu ne jox nañu ko, Xeetu détail bu ne jox nañu ko.
Allahu akbar.
Waaw, ngir ñu daari jëfandikoo xel ma, ngir ñu jaar ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim bi ñuy yóbbale nga xam ne destination finale bi mooy aljanna al firdaws.
Yal nañu ko Yàlla boole defal.
Amin, amin.
Ñoo ngi doon jàngat wenn saar woo xam ne moom lañ doore woon. Ndax alquran, borom bi subhaanahu wa taala ku kiimaane la, imam.
Wallaahi.
Ndax li sotti lépp ci àdduna tam sottal ko, mënoon naa xëy sottal ko te du ko def ay dogi dog, maanaam du ko def ay étape. Waaye leen lu ne da ko wutal temps, muy wutal ko itam jamono, muy moment, wutal ko itam contexte bi nga xam ne moom la koy lëkkaleel. Boo seetloo bi mu yónni yonent Yàlla Muhammad, fekk na àdduna ñoo xomb ba soxla ku ñëw gindi nit ñi.
Dëgg la.
Na ko Jaxfar waxe woon ba mu demee ca Najaasi.
Ndeysaan.
Ne ko kunna xawman ahlal jahiliya naabudul asnaam wa naakulul mayit wa noonu wa nusiwul jiwaar wa nuxattiwul arham. Maanaam di wax fi ñu tolloon ci ak dellu ginnaaw. Waaye hatta baasa allahu ilayna rasulan minna naxrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanahu wa amaanatahu. Yooyu nekk loo xamante ne lu xóot la. Kon contexte bi suñ borom doon yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko jox téere bu tedd bi mu ko jox muy alquranul karim. Yàlla xëyul rek ne ko alif laam miim. Yàlla xëyul rek ne ko xul huwa allahu ahad. Yàlla waxu ko rek in nangam nangam. Waaye daf ko tàmbali ne ko iqra. Saar woowu ñu ko doon jàngat di suratul alaq, ba amoon ci juróomi aaya. Juróomi aaya yooyu yëpp mooy juróomi aaya yi njëkk wàcc alquran di leçon numéro 1. Jotoon nañ koo settantal. Waaye settantal bi dañoo yóbbu woon ci lu tax juróom.
Dëgg dëgg la.
Ñu ñëwoon ci juróom juróom yu baree bari. Ñëwoon ci jàngat saar yi. Damay bàyyi ñu jàng ayatul kitab yooyu. Bu ko defee door a ñëw nag ci liñ koy tënke tey.
Incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Foofu la ñu yemoon. Allama al insaana maa lam ya'lam. Imaam fàttali woon ñu ci juróom juróom yooyu yu baree bari yoo xam ne cinq la. Ndax aaya ji dafa jeexe ci allama al insaana maa lam ya'lam, di tolloog juróomeelu aaya ci saar wi gannaaw bañ ko dajalee. Imaam Abubakar, lan la ñuy seetantalaat ci tomb yooyu ñu jàngoon?
Moo ngoog, comme ni ma ko waxee bii passé, juróomi aaya ñoo njëkk wàcc ci alquranul karim. Te saar bi njëkk wàcc alquranul karim mooy suratul alaq, surat l'adhérence, mooy surat numéro 96. Te juróomi aaya ñoo si njëkk wàcc. Juróomi aaya yooyu 19 baat moo leen tënk. Waaye ñu njëkkee si juróomi, lan moo tax juróom? Te juróom naka la répété woo ci alquranul karim? Lan mooy secret chiffre juróom, chiffre 5 ci alquranul karim, ci l'islam, ci kawnu bi? Ñu leeraloon ne l'islam bi nga xam ne moom la ñu borom subhanahu wa taala baaxee, juróomi ponk la, juróomi objectif lay lijjanti. Donc boo xoolee sax, Yàlla buy wax ci l'islam ne képp koo xam ne jàpp ne leneen du l'islam ak rôle l'islam, waxal ci juróomi baat la koy tënk. Boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni inna diina inda allahi al islam. Gis nga, inna ad diina inda allahi al islam, juróom la.
Ba ci al islam ci boppam boo ko doon wàññi sax mu nekk juróomi araf.
Waaw, léegi nga ñëw ci borom subhanahu wa taala mi ngeen wa man yabtaghi gayra al islaami diina wa man Yabtaghi gayra al islaami diina.
Mu nekkaat juróomi baat.
Mu nekkaat juróomi baat. Suñu borom ne afaman sharaha allahu sadrahu lil islam.
Moom it mu nekkaat juróom.
Afaman sharaha allahu sadrahu lil islam, mu nekkaat juróom. Donc mu nekk lu yéeme loo xam ne ñu waxoon ne alquranul karim boo ko xoolee, saar yi nga xam ne dañoo ubbee ci sant Yàlla, alhamdulilah, juróom la. Waaye boo xoolee saar yi nga xam dañoo ubbee ci tasbih, maay sabbaxal borom bi tamit, juróom lañu. Waaw, juróomi saar lañu. Te yëpp
Maanaam waxoon nañ ci bind bee ñu génn ne saar yi ubbee sant Yàlla di alhamdulilah juróomi saar la.
Juróomi saar la.
Naka noonu saar yi ubbee sàbbaal borom bi subhanahu wa taala, di wane ne sàbbaal leen ko ña ngi koy sàbbaal ak dana ko sàbbaal, juróomi saar la.
Juróomi saar lañu. Te juróom yi sant ubbee cant borom subhanahu juróomi saar lañu, te yëpp makkiya lañu.
Makka la.
Juróom yi nga xam ne tamit ñoom ñooy sàbbaal borom bi, maanaam ñoo ubbee ci sàbbaal borom bi, juróomi saar lañ, te juróom yooyu yëpp Madina lañu wàcc.
Allahu akbar.
Lu tax bee nekkul ñaar wàcc Madina, ñett wàcc fële, bii tamit noonu? Mais bu si nekk juróom la, te bu si nekk yee Makka la ñu wàcc ñoom ñëpp. Yii sa sàbbaal borom subhanahu wa taala mu tàmbalee ko.
Madina.
Madina la ñu wàcc.
Madina lañ ëppee temps.
Waaw, moom ngoog. Léegi te juróom yooyu, bi si njëkk mooy suratul Hadid. Suñ borom subhanahu wa taala muy wax ni sabbaxa lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizu al hakim. Beneen bi moom mooy suratul alxashr. Suñu borom ne sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa huwa al azizu al hakim. Huwa alladi axraja alladina kafaru min diyaarihim, ba aaya bi jeex.
Li awwalil asr.
Waaw, ñetteel bi mooy suratul as-Saff. Suñu borom ne sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa huwa al azizu al hakim. Yaa ayyuha allazina amanu.
Ndeysaan.
Ñetteel bi mooy suratul aljumaa. Suñu borom subhanahu wa taala, suratul Saf mooy ñetteel bi. Suñu borom wax naa ko léegi sax bu saf bi. Ñetteel bi mooy suratul aljumaa. Waaye mooy yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi almaliki alquddus al aziz alhakim.
Allahu akbar.
Beneen bi moom mooy suratul at-Taghabun. Suñu borom bi ne sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi lahu lmulk wa lahu lhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Danay gis ni juróom la yi nga xam ne bu mujj bi moom mooy suratul Aala. Suñu borom ne sabbih isma rabbika al aala. Kon juróom yéegi te yëpp Madinatul Munawwara la wàcce, yéle yëpp Makkatal Mukarram la wàcce. Léegi nag mu am juróomi saar yoo xam ne tamit dañoo ubbee ci nida, maa di woo Yeneen bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ayyuhan nabiyu, te yooyu itam juróom lañu. Suñ borom subhanahu wa taala mu wax ci suratul Ahzab: yaa ayyuhan nabiyu ittaqillah wala tutii alkafirina walmunafiqin inna Allaha kaana aliman xakima. Ñaareel bi mooy suratul At-Talaq. Suñu borom ne yaa ayyuhan nabiyu ida tallaqtumu nnisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Wuññ boobu ñuy wax ne compte boobu noonu moom la Yàlla di wax nañ ko compte idda yeeg yooyu. Ñetteel bi mooy suratu Tahrim. Suñu borom ne yaa ayyuhan nabiyu lima tuharrimu ma ahalla allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu gafurun rahim. Yeneen ñaari mooy Muzammil ak Muddassir. Borom mi ne yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Juróomeel bi yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Kon juróomi saar yi ñoom ñooy yi nga xam ne ñoo ubbee ci nidaa di woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom kese, comme ni turam ñëwee juróomi yoon ci Alquranul Karim, ñeenti Muhammad, benn bi Ahmad. Nga demaat tamit saar yi nga xam ne aussi tamit ñoom ñoo commencé alif lam ra, juróom nañ ñoom it tamit. Bi si njëkk suratu Yunus, alif lam ra tilka ayatul kitaabil hakim ak kaana linnaasi. Ñaareel bi suratu Hud la. Suñu boroom ne alif lam ra kitaabun uxkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin xabir. Ñetteel bi suratu Yusuf la. Suñu boroom ne alif lam ra tilka ayatul kitaabil mubin. Ñeenteel bi suratu Ibrahim la. Borom bi ne alif lam ra kitaabun unzila ilayka lituxrija annaasa min alzulumaati ila annuuri bi idni rabbihim ila siraati alazizi alhamidillah, ba aaya bi jeex. Juróomeel bi mooy suratul Hijr, mooy surat numéro 15 ba. Borom bi naan alif lam ra tilka ayatul kitaabi wa qur'anin mubin rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin. Kon juróomi aaya yi, juróomi saar yi ñoo ubbee ci li nga xam ne moom mooy alif lam ra. Beneen bi mujj bi wala ñaar aussi yi nga xam ne Dañoo tàmbalee question di laaj, ak yi nga xam ne dañoo tàmbalee di joxe ndigal. Yooyu tamit juróom la ci Alquranul Karim, juróomi saar yi ko ubbee. Bi nga xam ne dafa tàmbalee laaj, juróomi la, juróom yooyu bi si njëkk mooy suratul Insaan. Borom bi ne: hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkura. Ñaareel bi mu nekk suratu, nu mu tuddee sax, suratul bii moom ban laa wax léegi nii sax?
Al Insaan nga wax.
Al Insaan. Ñaareel bi moom mooy ba la qul. Qul la wala hal? Waaw. Beneen bi hal ataaka hadisul gaashiya. Suñu borom ne hal ataaka hadisul gaashiya. Waaw. Ñetteel bi suratu Sharh, alam nashrah laka sadrak. Ñeenteel bi suratul Alfiil. Borom bi ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Juróomeel bi mooy suratu Almaun. Borom bi ne araayta alladi yukadibu biddin. Kon juróom yi ñoo tàmbalee question di laaj. Juróom yi nga xam dañoo tàmbalee di sant, di joxe ndigal. Bu si njëkk suratul Aljinn la. Qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ñaareel bi suratul Kafirun, qul ya ayyuha alkafirun. Ñetteel bi suratul Ixlaas, qul huwa allahu ahad. Ñeenteel bi suratul Alfalaq, qul audu bi rabbil falaq. Juróomeel bi mooy saar bi mujj ci Alquranul Karim, qul audu bi rabbin naas. Kon ñii yëpp gis nga juróom lañu. Bis benn boo si jàngat rek juróom lañu. Léegi dinañ ñëw ci yeneen juróom yoo xam ne à part Alquranul Karim, maanaam mu nekk loo xam ne secret la, mystère la ci biir kawnu bi ak suñuy dund.
Macha Allah, macha Allah, am na solo oustaz imam. Njàngat mu xóot mi nga xam ne def nga ko ci chiffre 5, importance bi nga xam ne moom la am. Du lu ñuy romb rek di ko sànni.
Dëgg la.
Maanaam bu ponki lislaam yi nekkee juróom, bi nga ñëwaatee ci biir téere bi, juróomi saar wala boog juróomi aaya njëkk cee wàcc. Te mooy li waraloon waxtaan wi.
Dëgg la.
Juróomi aaya yooyu nekk juróomi aaya yi jiitu ci suratul Alaq. Defe naa mooy surat numéro 19. Juróomi aaya yooyu jàngat nañ ko ba noppi, moom jëmmi aaya yi ak lim làmboo. Importance su xam-xam, importance su taxawaayu doomu aadama, waaye joxoñ bu réy bi Yàlla joxoñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallahi.
Biñ ci noppee ñu dellusiwaat ci biir téere bi di xool juróom moom cinq lan la fi taxawee.
Dëgg la.
Ndekete yëmut foofu donc. Wax nga léegi aay yu bari yoo xam ne al islam da ciy nekk di ko digle. Boo ko xoolee juróomi baat lay doon.
Juróomi baat lay doon.
Waxoon nañ ci ay bis gële ne alhamdulillah saar yi ko ubbee juróomi yoon la ci Alquran. Wax nga léegi beneen bu am solo, muy wàllu sabbal borom bi subhanahu wa taala. Ndax ñett la. Mooy sabbaxa, yu sabbixu ak sabbix. Boo ko xoolee day mel ne sabbaxa li muy tekki mooy am na ñu fi jaaroon. Ñoo xamante ne xamoon, amoon nañ jom, xam nañ seen borom, ñoom doon nañ ko sàbbaal. Sàbbaal nañ ko ba dem.
Mu maadi la.
Waaw.
Passé ko.
Léegi yu sabbix, am na ñu fi jaar ñu am xel ñoo xam ne ñu ngi dund ak yow ci jamono, ñu ngi bàyyi xel seen borom subhaanahu wa taala di ko sàbbaal saa su nekk. Mu am bu ci des nag boobu nekk ndigal. Mooy day mel ne danaan la amal jom nag yow mi koy dégg, yow itam sabbih, sabbih, sabbih isma rabbikal aala. Loolu nekkaat lu am solo. Ci biir foofu it am benn gendeeku bu ci am, mooy saar yi tàmbalee alhamdulillah yëpp Màkka la wàcc.
Dëgg la.
Te Màkka ci mission yonent bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyu boppam la. Madina liggéeyu boppam la.
Dëgg la.
Ndax Màkka la doore. Boo xoolee sax yi wàcc Màkka, saar ya dafa gàtt.
Dëgg la.
Saar yu ndaw yi, yi ci ëpp Màkka la wàcc. Yi doon wax ci wàllu tawxiid ak wéetal Yàlla, bàyyi jaamu ay xërëm, Màkka la wàcc. Ñu boole ci alhamdulillah pour orienter nit ñi ne leen cant ak bàyyi xel ak nangu kilifteef Yàlla lañ koy defal. Bi nga ñëwee Madina nag ba mbir mi tàmbulee dox, jàmm am, dal tàmbulee am, mu ne la sàbbaalal sa borom subhaanahu wa taala, kon dee ko wéttalikoo. Moo tax saar yooyu yëpp wàccaat foofu. Nga ñëw ci xikma bi am ci Alquraanu Karim, mooy saar yi nga xam ne ay dogot dogotee la. Alif laam ra dafa am nekk ñetti araf. Nga indi saar yi ko tàmbalee moom it mu nekk juróomi saar. Loolu du asaar, yem gim ci yem képp du juróom. Nga ñëw ci saar yi wax ci digal, yooyu di waxaat nekkaat juróomi saar ak ni ñu ko tënkee yëpp ci yoon wu gudd. Loolu day tegtale ne suñ borom subhaanahu wa taala amul lum sànni bàyyi ko noonu.
Déedéet, déedéet, abadan.
Allahu akbar. Nga xam ne booy jàng Alquran di jàng aay yi di ko tekki, ndeke sax fi nga yem sax ci chiffre bi muy 3, boo ci taxawoon rek sa tafsir bi yàgg.
Yàgg.
Ndax chiffre 3 rek da lay jox lu bari.
Lu bare bari walla.
Ngay jàng Alxuraan ba agsi fi ñu la wax defal la alaamatul waqf, nga war a taxaw, nga gis loola rek settantal taxaw gi lu ko waral rek, Mu nekk leneen. Maanaam alxuraan boo ko ubbee ba tiim mbind mi, amut tomb bu ca nekk, wala masque bu ca nekk, wala dessin bu ca nekk boo xam ne décor ko ci indi.
Déedéet, abadan.
Lépp loo ca gis ba ca aaya ba fa mu yem sax, ñu defal la aaya 1 wala aaya 2 sax, boo ko xoolee am na lu muy tekki.
Am na lu muy tekki.
Moom da am na ku ma wax ne ma da doon wax ne moo tableau yi ci tëli bee yam.
Waaw.
Booy dawal tableau boo gis am na lu muy tekki.
Am na lu muy tekki.
Waaye alxuraan yi boo ubbee ba tiim ko, loo ci gis rek am na lu muy tekki. Imaam, njàngat mu ama am solo am na ci juróomi aaya yooyu, rawatina ci chiffre 5 bi nga ñu indil. Loo ciy dolli ñu tëj ko jotaay bi?
Liñ ciy dolli mooy boo xoolee li ñuy yëgee sax ñun doomu aadama, juróomi kii la. Juróomi élément.
Juróomi yëg-yëg lañu am.
Yëg-yëg lañu am.
Waaw.
Alxawaasul xams.
Xams.
Waaw. Lañ koy waxee ci tubaab encore sax.
Waaw.
Les cinq sens. Waaw. Bi si njëkk moom mooy nopp ji.
Nopp mooy dégg.
Mooy dégg.
Ki wax noonu Ablaye Bala.
Mongoog. Waaw. Bët tamit.
Mooy gis.
Waaw.
Ne lii dafa weex wala dafa ñuul.
Mongoog. Bakkan tamit.
Waaw, Xeeñtu, xet gi neex wala mu naqari.
mooy xeeñtu. Mongoog. Làmmiñ tam mooy.
Mooy ñam.
Waaw.
Ndax li nga ñam lu weex la wala Làmb, loxo mooy làmb.
loxo tamit, waaw. Waaw.
Ndax li nga daj mu xam lim daj lan.
Waaw, dafa tàng wala dafa sedd wala dafa nooy wala dafa dëgër. Li ngeen gisoo juróom lañu.
Juróom la.
Gis nga.
Effectivement.
Juróom lañu. Beneen bi mooy doomu aadama, xoola bu taxawee juróomi kii ngay gis ci moom partie. Tànk, ñaari tànk yi, ñaari loxo yi ak bopp bi. Yooyu tamit juróom bi tamit da koy kii, moo tax buy prière juróomi nekk juróomi prière.
Beneen xoolal sax ay temps xale, tànk, loxo, nopp.
Waaw.
Bakkan, baat, bët, gémmiñ. Bismillah, nga ne bu
Te xoola Yàlla ni mu bindee cër yi. Waaw. Juróomi cër yi ni mu leen bindee. Mooy dañuy lemoo kanam, duñu lemoo ginnaaw. Parce que dañu war a jàkkaarloog borom bi, sujud ak borom bi, ni Yàlla bindee doomu aadama ak julli. Dinañ ci ñëw, ara ayta alladi yanha abdan ida sala, dinañ ci ñëw ci xikma boobu, incha Allah.
Incha Allah.
Beneen bi moom mooy dañuy wax ni cinq éléments ñoom ñoo tënk addina bi, ñoo yore addina bi, ñoo yore fondation addina bi. Boo demee ci chinois yi, ñoom ñu ne wu. Wu, ça veut dire mooy cinq quoi. Léegi comme seen compté na i r sen se wu. Waaw. Donc cinq éléments yooyu ñoom ñoo yore addina bi. Ñu ne ni la terre, le métal, le feu, le bois ak l'eau. Juróom yi ñoom ñoo yore addina, ñooy fondation addina bi. Yooyu tamit cinq la. Mooy sànq li ma doon wax ni.
Adduna kenoom yi.
Waaw.
Dafa cinqué, dafa juróomi.
Dafa cinq.
Waaw, dafa
Yàlla ne l'islam nag juróomi ponk moom moo ko téye. L'islam ñoo indi loolu.
Buniyal islam ala xams.
Ala xams, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko.
Masha Allah.
Kon moo tax juróom yooyu suñ ko doon jàngat, di ko jàngat, di ko yaatal, duñ ci pare.
Dëgg la.
Waaye incha Allah foofu la ñu yem ci tënk ko.
Masha Allah, ci tënk ko.
Ba ñu ñëwaat ci yi nga xam ne mooy beneen adat, mooy beneen chiffre, beneen nombre, mooy nombre 19. Saar wi lu tax 19 moo njëkk ci wàcc ak lu tax mu nekk 19 aaya.
Incha Allah. Loolu mooy suñu bindub ay bis gi di ñëw.
Incha Allah.
Ginnaaw bi ñu noppee ci juróomi aaya yi njëkk a wàcc, dañu ñëw ci saar wi ci boppam, mooy numéro 19. Bu boobaa dañuy waxtaane chiffre 19.
Maanaam 19 aaya la.
Waaw, 19 aaya la laa bëgg a wax. Au lieu que ni baal ma, saar wi nekkul mooy numéro 19.
Waaw, numéro 96 la.
Waaye numéro 96 la. Suñ mbokk ma la Ibrahima Sylla ca Paris bindoon na ma message di ma ko wax.
Waaw.
Ma daa mel ne da ngeen a wax ne saar wi 19 la. Numéro 19, te bi mu ko xoolee 86 la.
Waaw,
Maa ngi koy tooñ sax ne ko, maa ngi koy tooñ sax ne ko tàmbaleel wàññi bi suuf jëm kaw. Waaye loolu lépp bëgg ñu ànd ñun seetantali mbir mi moo tax.
Macha Allah.
Ndax li ñu waxtaan fii ab joxoñ la. Waaye kenn ku ne ci ñun dañoo bëgg mu encouragé ko ci mu bëgg alxuraanul karim ba gën koo mën a wéetal. Joxoñ nañ joxoñ yu bare bari yoo xamante ne maa faratna fil kitaabi min shay'in, loolu da koy dëggal. Borom bi nee na alxuraan fàttewuma ci dara, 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 dara. Min shay la wax. Nga xamante ne bu doon ak garab la, fàttewut tóotóor, fàttewut xob, fàttewut lënd, fàttewut dara. Lépp ngi ci biir alxuraanul karim. Kenn ku nekk li nga ciy am mi ngi aju ci sa effort yi ngay def, maanaam sa dogu, sa yitte. Loolu mën na laa may nga bokk ci ñi nga xam ne ñooñu alxuraan la ñu doon. Yàlla nañ ci bokk. Imaam, yéen kàddu ngay tàggoo?
Mais ñi tàggoo toujours rek mooy la ñuy faral di wax toujours, mooy bu ñuy liiree alquran benn bët, buñ ko doxalee benn tànk, dañ ko liiree ñaari bët, ba pare doxalee ko ñaari tànk yi ñu Yàlla jox. Alquran nag moom, képp ku ko Yàlla jox da nga koy jàng en tant que jullit, da nga war a doon généraliste. Bu la neexee nag nga spécialisé wu ci benn xam-xam. Waaye su ma nee généraliste mooy tey boo xoolee l'islam, bu ñu nee l'islam rek, la mooy xam-xamu l'islam? Ñi ne fiqhu la. Te fiqhu bi sax dañ koo gàttal, ndax fiqhu li ci gën a tuuti mooy jàng ni ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy ajee màkk. Waaye fiqhu mooy droit, te droit gis nga ni mu yaatoo. Demal faculté de droit, day gis ne ñoo ëpp la ñuy def ci carrière ci gëstu ak yooyu, ñoom ak faculté de médecine. Te xoolal alquranul karim, xoolal saar bi njëkk a wàcc mooy suratul al alaq boobu, ne la mu indi ci wàllu médecine, ci xam-xam ak na mu générale, nga xam ne bàyyiwul dara. Tadabbur bi ñuy def nii mooy méditation bi, loolu lañ ci namm pour nit ñi xam ne alquran bàyyiwul dara. Mën nañ ko wax ni mu yomb, mais lan moo koy wone, lan moo koy firndeel pour ñu mën ko làmb daj ko? Donc loolu la ñuy jéem, te loolu lañ bëgg ñun ñëpp ñu ànd di dundee noonu ak alquranul karim.
Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf imaam Aboubacar Traoré, jërëjëf mbokk yi doon seetaan Atadabbur. Suñu buntu tey ngi noonu, ñu ànd seetantali téere bi, seetantal Alquranul Karim, rawatina juróomi aaya yi njëkk yi Suratul Alaq. Maa ngi xaar seen ay commentaire, maa ngi xaar seen ay njàngat ci suufu vidéo bi gannaaw bu ngeen ko seetaanee, wala ci suñ téléphone yi ñu bokkule maak imam. Bu boobaa dinañ ko ànd gën koo seetantal, gën a bàyyante xel ci téere bi. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ay bis gi di ñëw danañ dajawaat ci beneen jotaayu Atadabbur.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.